Moom julli moomu nag dafa am ñeenti doom. Doomam ju njëkk ji di ab taawam moom la ñuy tuddee farata yi. Ñaareeli doom ba moom la ñuy tuddee sunna yi. Ñetteeli doom ba moom la ñuy tuddee maanaam yuñ sopp yi, xam ne boo ko defee ci julli mu gën a baax. Ñeenteeli doom ba nag mooy maanaam yi nga xam ne mooy yuñ sib yi, nga xam ne kuy julli bëgguñ daal wax dëgg Yàlla mu koy def, ñàkk koo def moo gën. Suñu toppee borom téere bii di borom Axdari danañu wax laal farata yaag sunna yaag ngëneel yaag ya ci aju. Farata yi nag la bëgg a commencé nii, moo tax mu ne faraidu salaati, farataay julli 14. Bi ci njëkk nag niyatu salaati mooy yéene julli. Nga yéene julli ci sa xol bi, te julli gi ngay yéene julli nga teewlu ko, ràññale ko ci sa xol bi, wane ne yéene naa julli tisbaar ci sa xol, jërul nga di ko wax sa làmmiñ. Yéene nag ñu bari mënuñ ko, ndax ñu ci bari bu ñuy yéene fokk ñu wax ko seen làmmiñ. Moo waral yéene wax ko ci làmmiñ bidaa la. Yonentu dund na ba génn àdduna mosul koo wax, saxaabaam yi dund nañ ba génn àdduna kenn mosul te yéene ci sa làmmiñ. Kon yéene xol moo koy def, waaye duñ doon lu ñu def ci làmmiñ. Yow kay bi nga déggee waxtu yi ñu nodd, nga dem jàllar bi ko jàpp, jàllar bi ko maanaam dëgmal fee jàkk, donte da ngaa bokk ci ñi nga xam ne bu ñuy jàng dañuy wax ne dañuy wax xayril maxduub, mënuñu wax maanaam maxduub bi ca nañ ko war a waxee. Bu ñu wala daalliina ñoom ñu ne wala laaliina, ba tey baax na, kon góorgóorlu nañ rek ba mën koo tudd, ndax ka lay wax wala laaliina ñaareel boo ko bindaloo woon tamit wala daalliina lay bind. Saxaaba yi doon nañ ci jéem a corriger maanaam Bilaal bu daan noddu, comme moom ajam la dul arab, mënutoon a wax ashadu, waaye da ngay dégg rek mu ne asadu, maanaam siin su tooy gi siinul mu'jama da ko daan jàng maanaam siinul muhmala. Gaa yi nag ne waaye Bilaal bi ni mu yàqe baat di ko ree, bañ demee ci yonent bi, yonent bi ne leen siinu Bilaal bii ngeen di ree siin pur la ca Yàlla, maanaam siin pur la ko Yàlla daa bindalee. Moo waral Maam Alaaji Maalik def na ci benn téere bu ñu tuddee maanaam Kifaayatu Raaxibiin, mu ne ku mënul wala daalina mën a wax wala laalina ba tey Yàlla mën na ko ci nam toll, waaye bul wax ne julleem nga baaxul. Mu ne ndax yow mi jàpp ne yaa ko man, loo ko man man xam na ko la ko dàq, kooka dàq la ko, comme moo la ko dàq dafa mel ni mënaguloo ko, ndax dara boo ko mënee kenn mënu la ko dàq. Mu ne kooka tamit jàpp ne moo ko man, lu mu koy man man yonent ko ko dàq, te fekk yonent la koy dàq rek mënagoo ko lay tekki. Kon nag mu ne kenn ku ne na nga ko mënee jàngee gannaaw bi nga góorgóorloo nga def ko ca tamit la nga ca man bu ko kenn xeeb. Yàlla moom jublu ca la nga def, ndax bari na tey wax ne te boo ko bindee noonu lay demee. Làmmiñ mooy naqaree tàggat te nu muy war a demee. Kon fatiha boobu moom farata la, nañu fexe kon ba jàng ko xam ko. Ku mënul fatiha dañoo bëgg julleem yépp mu koy roy. Julli bu mu bëgg a julli rek na ko julli ci gannaaw ku ñu jiite ko. Kon bu boobaa moom bu mënul fatiha tamit yàqu dara ci julleem ja, ndax imaam bu jàngee fatiha te jàngam nga day yóbbuwaale maamoom ya ca gannaaw. Ndax mbooloo buñ soxlaa dara te lañ soxla soxla ko si kenn, suñ tànnee su ñoom ñëpp bëggee wax fa la ñuy yem, te kon tamit wax gi day jaxasoo. Waaye buñ tànnee kenn ne ko yow lañ doyloo, yaa nekk suñ kanam, bu waxee ñëpp wax nañ. Moo tax ci mazhabu Maalik bu la imaam jiitee te fekk nànk lay jàng, sopp nañ nga jàng yow tamit nànk, xataa boo jàngutoon dara tamit julli ga wér na. Naka noonu nag su fekkee nag maanaam jullit biral la moom doo wax dara, dañoo bëgg nga noppi. Ñoom ñu ngi tënkandikoo ci alquran bi, aaya bi Yàlla wax ne wa ida quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu, mu ne bu ñu jàng alquran noppi leen ngeen déglu ko settantal ko. Kon nag loolu lañ bëgg. Yeneen ngir nag ñoom dañuy wax ne fatiha mënul ñàkk ci julli. Moo waral boo demee bu ñu julli ñoom bu imaam ne wala daalliin day toog ab distance tuuti ña ca gannaawam gaaw profité jàng fatiha. Ñoom ñëpp nag ñi ngi sukkandiku ci xadis bi yonent bi rek ne la salaata liman la fatiha la, julli mënta wér ci lu dul fatiha. Maalik ne xadis bi wér na, waaye am bu ñu namu xaas la, dafa bëgg a wane ne ñettay julli, ñaar ñi seen julli mënul wér fekk jànguñ fatiha. Ñett rek kay julli, mooy ci benn nga julli jiite nit ñi, wala nga julli ñi jiite la, baa nga julli yow kenn. Su fekkee yow kenn ay julli fekk jàngoo fatiha du mën a wér. Su fekkee yow yaa jiite nit ñi fekk jàngoo fatiha du mën a wér. Mu ne nag su fekkee dañ laa jiite, su boobaa beneen xadis dafa ñëw ne qiraatul imaami qiraatul ma'muum, jàngi ilimaan dafa yóbbaale jàngi ma'muum. Moo waral moom ci ngiram mu ne kon buy jàngi yelu sopp nañ nga jàng, buy jàng biral moom jërut ngay jàng nga noppi. Kon nag mu ngoog, loolu moo tax mu ne wal fatiha, jàng fatiha farata la. Wal qiyaamu ak taxaw laxaa ngir fatiha ja farata la. Moo waral fatiha soo mënee taxaw jàng ko yow nga toog yàqu na, maanaam yàqu bàyyi nga farata, ndax taxawaayu fatiha ba farata la. Fatiha jàng nga farata la, mais taxawaay ba du farata. Ba ca tegu war rukkoo, rukkoo farata la. Rukkoo nag dafa am boo xam ne ba ca gën a néew daal mooy borom na sëgg ba nga xam ne loxoom ya mënoon na koo teg ca bëti woom ya, bu ko defee rek rukkoo ba mat na, maanaam mooy gën caa tuuti rukkoo. Gën caa mat nag mooy sëgg boo xam ne maanaam boppam ba dafay tolloog maanaam gannaawam, nga xam ne tey buñ sotti woon ndox par exemple, ndox ma du roogaat jëm suuf mais du roogaat tamit jëm gannaaw, day nekk ci digg ba mel ni aw kuur woo xam ne dafa cay taa. Kon boobu mooy gën caay mat ci rukkoo. Waaye bu rukkooyee lu manqué loola, comme li ma la wax tamit, maanaam rukkoo la waaye du Bële nag moo gën a baax te moo gën a mat. Kon nag dañuy fexe ba rukkoo yi di mat bu baax a baax. Rukkoo moom di sëgg téye say wóom, kooku farata la ci julli. War a yëkkatiku min bu ca rukkoo ba, gannaaw bi nga rukkoo ba sa yaram dal, nga siggi noonu fi ngay waxee sami Allahu liman hamida, foofu tamit maanaam farata la, mooy siggi ga. Ba ca tegu wa sujjóotu, sujjóot kooku farata la. Waaye sujjóot nag ñi ngi koy defee alal jëbhati, ci sa jëbi. Booy sujjóotee genn wet sa bët bi baaxul, boo sujjóotee sa benn paasu xar-xaram baaxul, waaye jëlal sa jëbi nga gën a fonk ne ko ràpp ci sa jëbi, te nag ci sa suuf si, te nag bi nga sujjóotee fi ngay gën a jege sa borom. Moo waral sax foofu ñu bëgg ko fa ñaan, loo fa ñaan Yàlla da koy nangu. Moo waral Alxuraan ne la wasjud waqtarib, maanaam sujjóotal ndax nga jege sa borom. Su ko defee kon nag sujjóot boobu nga ne ràpp sa xar-xaram bi sa jëbi ci suuf, kooku farata la. War a yëkkatiku min hu ca sujjóot ba, yëkkatiku nga yëkkatiku ca sujjóot ba tamit farata la, bu ko bàyyi. Ba ca tegu wal i'tidaalu, yemoo. Yemoo nag mooy ni la Yàlla bindee rek nga bañ koo maanaam yokk, nga bañ a sëgg ba ca taxawaay, wala nga bañ a yuqamtalu ci taxawaay. I'tidaal mooy loolu. Moo waral kon boo xasee taxaw di jàng Faatiha mbaa saar, bu ca nekk nag yaa ngi yuqamtalu, looy seen moo tamit. Su fekkee tamit da ngaa taxaw noonu jóg xaw a sëgg te fekk yow sa taxawaay mën naa jóg, taxawaay boobu nga ne kocc mu jub, kooku tamit farata la. I'tidaal tamit danay xam ca sujjóot ba nga sujjóotee, sujjóotal sujjóot bu dal boo xam ne nii sa cër yi dafa caa yemoo, ñi bañ a tasaaroo ba mu ëpp, mën a bañ a tamit maanaam banku ba mu ëpp, nga yemoo tamit maanaam ci rukkoo, mais nga yemoo tamit ci taxawaay. Kon i'tidaal moo nekk noonu. Su ko defee ba ca tegu ca farata ya, wa tumaaniinatu mooy dal. Dal nag ñu ci bëri dañoo jàpp ne i'tidaal ak tumaanina benn lañ, mais duñ benn. Tumaanina mooy cër bu farata ju nekk, ponk bu ne ba nga ca nekkee nga nekk ca ba ku la gis xam ne yaa nga ca. Waaye boo rukkooxee rek gaaw siggi, ah kooku dafa gaaw ba ëpp ba kenn xamul sa yow li nga def, kon julli nga yàqu na. Waaye da ngay rukkoo sëgg ba sa yaram bi dal, dara yëngatootul, nga xam ne lu mu néew néew ku fa doon sàbbaal mën na faa wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi ñetti yoon, lu mu néew néew néew. Su ko defee nga xam ne sa cër yi dal na, nga door a siggi ne sami allahu liman hamida. Mais boo siggee tamit nag, bul siggi rek gaaw dem sujjóot, ñu bari seen julli da yàqu. Boo siggee taxawal carrément ba sa yaram wi dal, dara yëngatootul, nga door a nag root dem sujjóoti. Boo sujjóotee tamit sujjóotal ba sa yaram wi dal ca, nga door a jug toog. Diggante boobu tamit ñu bëri seen julli da yàqu booba, dañuy maanaam sujjóot gaaw rek sujjóotaat. Loolu la yonent ne bàyyi leen ko ci julli, da koy yàq. Ñu ne ko lan la? Mu ne loolu mooy copp ganaar. Xam nga ganaar buy copp day copp rek gaaw cobaat, kooku kon day yàq. Da ngay copp sujjóot bu dëgër, toog ba sa yaram dal, nga door a dem nag sujjóotaat. Waaye rek gaaw sujjóot, siggi rek sujjóotaat, julli nga yàqu, kenn mënu ci dara, kooku ndax farata la. Kon nag tumaanina mooy cër ponk bu ne ba nga ca nexee nañ xam ne yaa nga ca, nga yàgg ca bañ xam ne yaa nga ca. Waaye cos cosee rek kooku kon julli nga yàqu. Ba ca tegu wa tartiibu mooy toftale bayna faraidiha, diggante farata ya. Diggante farata yi nag mooy ni julli toftalee nga toftalee ko. Xam nga ne bi ngay julli ngaa yéene woon, te yéene ji liñ bëggoon mu tàbbi ci diggante agi ak ragi, muy allahu akbar. Diggante boobu lañ bëgg yéene ji tàbbi ca. Moo waral nga xam ne yéene wax ko gënul. Su ko defee ne foofu lañ bëgg. Ñenn ñi ne même bu fa tàbbee ci bu ko jiitoo tuuti baax na. Moo waral ñu wax ne bu ko jiitoo tuuti baax na. Moo waral ñu ne kon boo waxee ne yéene naa julli rek door a kàbbaar ba tey baax na, waaye ñàkk wax bi daal moo gën. Kon nag yéene jooju nga jiitaloon daal def kàbbaaru armal. Kàbbaaru armal gi ba ko paree fatiha ja tegu ca, fatiha ja jeex nga teg ca maanaam saar wa, saar wa jeex nga rukkoo, rukkoo ba jeex nga siggi, siggi ba pare dal door a dem sujjóoti, sujjóot toog ba dal door a dem sujjóotaat, nga toftalee julli ga noona ba ni mu jeex. Waaye rek bañ a jël sujjóot ba jiitu rukkoo ba, rukkoo ba jiitu maanaam fatiha ja, kooku tamit kooku noonu la, da ngay toftalee julli ga nam toftalooxee. Moo waral ñu ne wa tartiibu toftale bayna faraidiha ci diggante farata yi, toftale googu ñu koy toftalee kooku farata la. Ba ca tegu nag mooy wasalaamu, mooy sëlmal. Sëlmal kooku farata la. Sëlmal ji nag mooy assalaamu aleykum, baat boobu nga wax ko kooku farata la ci julli. Sëlmal nag ci mazhabu Malik moo gën a yomb, moo gën a simple, moo gën a noppal ilimaan, moo gën a noppal maamoom, moo gën a noppal kenn kuy julli te ñett rek kay julli. Ndax buy ci mazhabu Malik sëlmal ñaari baat la, wenn yoon lañ koy wax. Su dee sëlmal ci ngiru Abu Hanifa ñeenti baat la, mais ñaari yoon lañ koy wax. Su boobaa nag boo deful différence bi rek sa julli yàqu. Comme nag buy ci Malik moo gën a yomb, ñaari baat rek la ñu wax ko benn yoon, ñaari baat yaay laaj mooy assalaamu aleykum, muy ñaari baat ñu wax ko benn yoon. Su ko imaam waxee benn yoon, maam mooy mën nañoo sëlmal. Ku koy wax yow kenn doon julli jeex na, julli nga jeex na. Suñ la jiitee tamit nga wax ko jeex na. Su dee nag maanaam ci mazhabu Abu Hanifa ñeenti baat la te ñaari yoon lañ koy wax. Kon mooy ñeenti baat yi mooy nga ne assalaamu aleykum wa rahmatullah, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon na yow boo jullee jiite koo xam ne day sëlmal ñaari yoon jiite la, defal attention bañ a gaaw sëlmal.
Ndax bu ko waxee benn yoon, ñaareelu pour nga sëlmal yow maamum bi, sa julli yàqu na. Moo waral kon da ngay def attention, xaar ba mu wax ko ñaari yoon, yow ngay door di wax, nga door di ko wax yow. Kon nag ndax sëlmal boo ko defandoor sa ilimaan yàqu na, su la njëkkee commencé nga njëkk koo pare yàqu na. Naka noonu tamit su fekkee ne yaa ko njëkk a def sa ilimaan tamit sa julli ga yàqu na. Moom daal julli ñaar yi lañ ciy bañ, mooy takbiratul ihram, kabaaru xarmal, ku ca jiitu sa ilimaan yàqu na, ku ca tolloog sa ilimaan julli ga yàqu na. Sëlmal tamit ku ci tolloog sa ilimaan julli ga yàqu na, ku ko njëkk a def sa ilimaan tamit julli ga yàqu na. Su ngeen ko defee ndoor tamit ci ñaar yi tamit julli ga yàqu na. Kon nag moo waral ñi bëgg imaam bu dégg fiq piir, kabaaru xarmal da ko war a gaawal ak sëlmal tamit da ko war a gaawal. Moo waral mag ñi ca Saalum ndeysaan fonk loolu fiq, buñ daan sëlmal nga dégg ne assalaamu aleykum, gaawal, nga xam ne loo gaaw gaaw làmmiñ mu la njëkk a taaya, ngir bañ rek nga njëkk leen a sëlmal sa julli nga yàqu. Comme nag léegi jaxase mbir dafa xew te tabarkaala ngir tànk yu tinkeeku yi ak téere yi nga xam ne dafa tinkeeku, téere yu nekk ñu ngi koy jaxasoo di ko jàng. Su boobaa nag daal booy julli ci kuy wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi ñaari yoon, may ko distance ba mu wax ko ñaari yoon ba pare, yow ngay door di sëlmal. Lu ko mooy boo ko defee rek sa julli ga dafa yàqu. Ba ca tegu mooy wa juloo suxoo toogaayu sëlmal ba, alladi sëlmal bi nga xam ne yuqaarinuhu dana lëkk, toogaay bi nga xam ne kon yuqaarinuhu dana lëkkale ko sëlmal ba. Dafa bëgg a wax ne sëlmal ba farata la, waaye toog bi ngay toog tamit wax asalaamaaleykum, distance bu toog boobu, boobu farata la. Kon gis nga ko, sëlmal ba lu ñu wax ne farata la rek, la nga cay def dafay nekk di farata, moo waral mu def noonu. Kon nag farataay jullee ngoogu nekk loo xam ne lu jara jara bàyyi xel la. Bu ko defee nag kon mooy fukk loolu ak ñeent. Waaye soo ko doon tënkal nit ñi, comme ñëpp mënuñoo bokk xam, soo ko doon tënkal nit daal nga koy wax ne ko farataay julli, nga ko koy séddalee ci cër yi. Day wax ne farataay julli li muy rëy rëy ak li muy nekk nekk 14, xol xam na ci benn, xol moom benn rek la ci am, mooy yéene. Bu ko defee loo waxati xol def ko rek bokkatu dootul farata. Kon daal farataay julli 14 la, xol a jël benn ba, mooy yéene. Su ko defee làmmeñ ñëw jël ñett ya. Làmmeñ li muy def ci julli yëpp yëpp yëpp, ñett ciy farata, mooy takbiratul ihram nga ko ubbee woon julli gi, ak jàng fatiha ak sëlmal. Loo waxati làmmeñ def ko, sunna la mën a doon wala muy luñ sopp, waaye du farata. Waaye làmmeñ daal yi julli yi bëri bëri, ñett rek la ci làmmeñ def muy farata, mooy kabaaru xarmal, jàng fatiha, sëlmal. Loo waxati bu ko làmmeñ defee bokkutu farata. Ba ca tegu, foo fekkati yi mu des nag fukk ya nag yeneen nga séddale ko. Foo fekkati maanaam cër dal, nga gis cër rek dal, yëngatuwut, defu dara, nga ko gis rek mu ne tekk dal. Benn dafa dal ci rukkoo muy sëgg, wala mu dal ci sujjóot, wala mu dal ci taxawaay. Foo ko fekk léppam farata la, ba mooy fi cër dalee di jàng saar. Cër de ba mu dalee di jàng saar moom, kooku moom du farata, sunna la. Naka noonu ba cër dalee tamit di taaya, dafa am ñaari rakkaa toog di taaya, wala mu am ñeenti rakkaa julli ga jeex, wala buy timis muy ñetti rakkaa muy toog di taaya, fa mu toogee noonu di dal, diir bay taaya bay jeexee, boobu tamit du farata. Moom daal fa mu dalee taaya ba taaya maanaam di ci dee farata rek mooy fa muy waxee asalaamaaleykum. Moo waral sax ba gis nga dalul, ndax ba muy wax asalaamaaleykum gis nga ko dafa wiccoxu waale, maanaam sànneeku waale ci dal gi mu yëngatu. Kon daal foo gisati cër dal fépp farata la, ba mooy fi cër dalee di jàng saar wala cër dalee fa di taaya. Waaye foo waxati ko cër dal rek benn farata, benn mu dal ci taxawaay moo xam, wala mu dal maanaam ci rukkoo, wala maanaam mu dal ci sujjóot. Ba ca tegu nag mooy foo gisati cër yëngatu, yëngatu cër moom ci julli, benn dafa yëngatu di defi, wala mu yëngatu bàyyee ko. Kon nag moom fu mu yëngatoo di defi mbaa mu yëngatoo di bàyyee ko, lépp farata la. Ba mooy fi mu yëngatoo am ñaari rakkaa war a jug yëngatu, foofu de moom du farata, jug la. Naka noonu tamit fi mu demee nga xam ne dafa dem maanaam ak foofu am ñaari rakkaa war a jug, foofu moom du farata. Waaye foo gisee muy yëngatu rek, foo ko waxee rek farata la. Ndax benn nga yëngatu dem di rukkoo farata la, wala nga yëngatu baxee ko ci rukkoo ba farata la, wala nga yëngatu dem ci sujjóot ci farata la, wala nga yëngatu jugee ko ci sujjóot ba farata la. Su ko defee kon nag loolu lépp foo gisati cër yëngatu ci julli rek, maanaam benn moo ci dul farata, mooy fi muy yëngatoo war a jug indi ñaari rakkaa yu des su fekkee julli ñeenti rakkaa la, wala mu yëngatu war a indi benn rakkaa bu des su fekkee maanaam julli maanaam timis la. Kon nag soo doon tënk farata yi daal, farataay jullee ngoog, li muy bëri bëri xol benn la ci moom muy yéene, li muy bëri bëri làmmiñ ñett la ci moom muy jàng fatiha, kabaaru xarmal, maanaam sëlmal. Li muy bëri bëri cër moom rek a des muy fukk ya, benn ci yëngatu wala benn ci dal, ñu séddoo ko xemale ko ni ñu ko waxee. Mu ngoog, mu ne nag waxoon na la yéene, waaye dafa bëgg wax la sarta ba loo xam ne mooy tax yéene mën a nekk, du nekk ku nekk. Moo tax mu ne wa sartu niyati, sartaay yéene Muqaaranatuha mooy lëkkalikoo yéene ba li takbiir ci lixraam ca kàbbaaru xarmal ba. Li lay xamal ne kay wax gënu fa mënu fa, ndax dañoo bëgg kàbbaaru xarmal ba ak yéene ba lëkkalikoo. Fi ngay kàbbaaree xarmal rek fi ngay yéene. Moo tax ma ne la moo dugg ci diggante ak bañ. Ñaa wax ne nag mën na koo ñàkk jiitu tuuti, ñooñu moo wax ne boo waxoon ne yéene naa la door a kàbbaar baax na ba tey. Waaye daal ñàkk koo wax sa làmmiñ, yéene ko sa xol moo gën, ndax mooy sunna, moom la yonent bi daan def, moom la saxaaba yi daan def, suñ mag ñu baax ñi yaakaar ci moom lañ daan def. Kon nag di ko wax matul. Kon nag farataay jullee ngoog, ñi bàyyi ko xel. Sunna yi nag moom bëri na, parce que dana ëpp 14. Sunna.